Réew. Ca France ak benn xayma bu génn mu di guléet Ibu lu toll ci 142 500 demandes d'asile yu ñu am.
Waaw, muy 14200 yoo xamante ne nag ay demande d'asile la, maanaam ñoo xamante ne dañuy ñaan rek ñu yóbbu leen foofee ca France, utal leen fa ay kayit. Ñu ne nag guléet la, ndax li ni mel mosuñ ko nemmeeku foofee ca France. Ki xam le ni mel nag di Office français de protection des réfugiés et apatrides, ñu gën ko xam ci OFPRA. Ñu ne nag yokkute boobu nañ ko xayma 100 boo jël 86 moom la ñu am ci atum ren ji, ndax année bi passé nag tollul woon noonu. Loolu rek di firndeel taxawaay bi nga xamante ne réew France am na ko jamono ji ngir dalal ay gan. Ñu wax feneen foo xamante ne tamit ñu ngi nasi pexe rek ngir lépp lu aju ci wàllu visa yi ñu yemale ko, rawatina yi ñu doon baaxee étudiants yi foofee ca Canada. Nag nee nañ jamono ji fas nañu wàññi bu baax a baax, 100 boo jël 35 ci ñu doon maye visa étudiants yi, muy loo xamante ne rek programme étudiant doon nañ ko jëfandikoo. Loole nag boo moyul fii ak i at yu néew dina wàññeeku bu baax a baax. Cameroun nag def ay jéego ci wàllu wërgu-yaram, ndax lancé nañ démb rek campagne vaccination systématique. Ñu ne guleet la ci biir àdduna bi, ndax ñoom ñoo ko njëkk tàmbali. Ñu ne ab étape historique la, maanaam loo xamante ne dugg na ci taarix. Waa OMS nag di kuréel bi nga xamante ne mooy saytu lépp lu aju ci wàllu wërgu-yaram ci àdduna bi, nee na nag loolu dina tax ñu am ab yokkute bu baax a baax ci lépp lu doon xeex paludisme foofe, maanaam sibiru bi foofe ca Cameroun. Ñu wax ca Grande-Bretagne tamit, jafe-jafe yi nga xamante ne dox na seen diggante ak Rwanda. Ñu ne nag jamono ji ñi nga xamante ne rek ñooy ndaw yi nekk ci Assemblée nationale daanaka dugal nañ seen loxo moo boyun nag projet de loi boobu mayoon Grande-Bretagne ku fa amatul këyit ñu mën la yóbbu Rwanda. Ba nii nag am na ci ay jafe-jafe, ndax ci wote ba 214 ñoo wote ne d'accorduñ ci li ni mel, 171 kese ñoo d'accord li ni mel. Ba tax na rek ki nga xamante ne mooy premier ministre di Rishi Sunak faw mu xoolaat taxawaayam. Soxna naata ñu jeexale ko ki nga xamante ne mooy Donald Trump. Ñu ne nag moo gagné primaire républicaine yi nekk ci New Hampshire ci digganteem ak Nikki Haley. Moom nag ultra favori boobu ci droite américaine wane na boppam ci lépp loo xamante ne mën na ko gën a dooleel ci élection palum njiitu réew moom mi nga xamante ne jot na fa nekk président de la République. Nee na nag am na yokkute bu baax ci li nga xamante ne moo sondage yi ñëwaat tamit ci image am, soxna naata.
Nikki Haley qui ne s'avoue pas encore vaincu. Merci beaucoup Ibou ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte ci kanam de quoi le non. Léegi ñu xool tey lan la ñu xëyee ci wàllu climat bi. Ak la Sambène Oumy maa ngi lay.